Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Nee naa la ba léegi ñoo ngi ci journée le 9 Jeunesse Production fële ci arène nationale. Mais dama toog ak Zé bu Kër Massar, moom moo war a bëree. Kan nga war a bëree?
Point final.
Point final nga.
Point final la.
La wax ji dëpp.
Point final, ah, affaire dañ koy juutal rek, du finalu de.
Moom du final.
Point zéro la. Point zéro la.
Aïcha Sumole.
Ibe bi jee.
Am nga jaam?
Waaw, am naa jàmm bu baax a baax. Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant samay wayjur, di santaat samay wayjur, di sant samay wayjur bu baax, di nuyu dëkkandoo yi, di nuyu samay mag ak samay doomu baay yëpp, di nuyu sama taaw yaay Alima, di koy masaw bu baax, waaw, ci li am, waaw, di ko jaale bu baax jëkkëram bi génn àdduna démb. Waaw, di ko ñaanal bu baax suufu kaw lax oyof ci kawam bu baax a baax. Di nuyu sama taaw yaay Karamba bu baax, di nuyu mama Buuba Famara, xam nga, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, surtout sama yaay, di nuyu Kër Massar, Kër Massar ron, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Arafat, waa Sotrac, surtout Sotrac, waaw, di nuyu dëkkandoo yi bu baax, di nuyu tamit samay jigéen, xamalu ma la, di nuyu sama gaay yi, waa, di nuyu jeeg ji, mbootaay jigéen ñi nekk fii ci koñ bi, ñoom laa ndeyale combat bi.
Jeeg ji ci koñ.
Jeeg ji ci koñ bi, ñoom laa ko ndeyale.
Ñooy togg regroupement.
Ñoom ñooy def lépp, jeeg ji def nañ lépp. Dañ maa sas yooni ma demal rek, demal dama jëli ko quoi. Xam nga lu ma la wax, te incha Allah noonu lay demee. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni gis naa teraanga yi, di jël nuyoo bi di ko teg comme ni ma ko doon waxee rek ci Khady madame Fall, mu jàllaleel ma ko si jeeg ji nekk ci koñ bi yëpp. Di nuyu xale ndaw yi, di nuyu sama gaay yi ki ci mel ni Bekaay, Daouda, Assane, Amiral, sunu rappeur bi bu baax da ci sonn, Pa Modou borom ñaari galon yi, Issa, xam nga, di nuyu Ismi, xam nga, di nuyu nag kenn ci man, di nuyu sama benn grand Moussa, moom muy ba Gambie. Waaw, kooku day jàpp ci combat yi bu baax a baax a baax. Buñ ko fekkee Gambie, moo ñuy dugal ci bërëb, añ, reer, ndékki, ba keroog ñu fay jóge, moo ñuy inscrit salle, yóbbu ñu géej, defal ñu lu ne. Moussa Socé, maa ngi lay nuyu bu baax, yow yaay borom Gambie, neex ak fekk Gambie. Di la wax ne nag su ma amee ndam ci combat bi, maa ngi ñëw Gambie loolu ci foofu bu baax. Di nuyu kii Is mi mooy tendre major bi. Waaw, Is mi dama koy sant bu baax, di koy gërëm, ndax Is ñu nag moom ba ñu Yàlla boolee ba léegi bërëb bi seetaanuñu, du dërëm ñu koy jox, répétition yi ñu fiy def, xam nga, di tànkal waa koñ bi, di def lu ne, xam nga lu ma la wax, di ci baalu àq ñëpp.
Léegi yow, lan moo tax nga minimiser boîte vocale nii di waxtaan ak waa kër?
Non, kooku dinaa ñëw ci moom, kooku dinaa ñëw ci moom quoi, mais dafa am ñoo xamante ni dañuy sonn ci man. Waaw, man defaluma sama bopp dara, ñoom ñoo may defal lépp. Ñoom dañ ma ni toogal rek, bu entraînement jotee nga dem entraîner ji, bu bis bi jotee nga dem daan, te liñ ma sas noonu.
Est-ce que xam nga ko?
Kala point final? Non, pas boobu soxlawu ma kaa xam sax, kooku soxlawu ma kaa xam de, man may booy bu ndaw. Ah bilaay, xalaatuma ko sax. Man instant bi conscient tranquille laa àndal quoi, parce que non, dug moom moo may téye ci làmb quoi.
Bi mooy sa ñaata
Point bi mooy sama deuxième combat.
Premier combat.
Premier combat bi Yàlla suturaal nañu, ñu am ndam. Waaw, ndam lu rëy nag. Waaw, bii nag moo koy raw quoi, incha Allah.
Yow point final.
Point final, waaw. Point final.
Moom daa def Point ba pare dara xajaatu fa nga ni
Non, deful point, deful dara. Kooku daa jàng, xamul sax lim tuddee boppam. Point zéro du tous, waaw.
Ñemewu ma ko kaa wax.
Waaw, point final yow doo dara, dawoo dara, billaay walaay. Su ma la jàppee nga xam ne dawoo dara quoi.
Soo jàppee loo koy def? Moom moo la mag.
Dama koy ñuus daan ko. Point final dama lay ñuus, dama lay daan.
Sax yaay ndeela la.
Voilà, du Zé bi man du ma nit, du man mii la war a bëreel quoi. Xam nga lu ma la wax? Waaw, ñi mu war a bëreel moom ñooñu ñu ngi làmb làmb ji quoi.
Soosé.
Waaw, incha allah di nuyu nag sama mbokk soose yëpp, mbaadi mandinkool, mbaal tentu la, mbaal jey la, aldi malem yo zelem alsa ma koy duwato baake parce que tol be non ala point final alsa singol mutañe ana bulol na berekilol be alsa mutañe nina muta na jankadin kuntu. Waaw, di santaat soose bu baax, di nuyu waa Gambie. Waa Gambie maa leen nuyu bu baax, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax, di nuyu Guinée Bissau, xam nga lu ma ba Guinée Conakry, Guinée Bissau, waaw, di nuyu sama gars yi fa nekk, Jibi ak Bamba, di nuyu Jili, xam nga gars yi ñu ngi fa.
Mais lamb ji nga teg ko si nuyoo nii, nga yaakaar ne loolu dina la ci génne? Ñi ngay nuyu ñi nga yaakaar ne dinañ la ci génne?
Non, parce que ñi may nuyu nii nag, xam nga ñoom ñoo ci nekk di ci sonn quoi, ñoom ñooy làmb làmb ji quoi. Xam nga lu ma la wax, maag point final moom benn mën naa ni sax benn ay seconde la quoi.
Yéen ñaar.
Maak moom ay seconde.
Lamb ju gaaw lay doon.
Non, làmb ju gaaw lay doon. Wala Point final maa la ko wax fii tey.
Nga xeex de.
Billaay damay dox sa kaw, dama lay duma, dama lay daan quoi. Parce que lu ma liggéey du pour moom quoi moom. Le 9 incha allah.
Caatu Waalo nekk sa ginnaaw di la dee, ah booy kaay ñu contact rek, nga yaakaar ne yaa mën waalo.
Gars yi ñoom dañ may yónni rek, ñoom duñ ma sax conseil ndax xam nañ ne mën nañ lépp quoi. Yàlla nañ bu ñu cat jiitu fu ñu jëm. Xam nga lu ma la wax, di ñaanal caat ndam, moom mooy bëre grand combat bi. Xam nga lu ma la wax, di nuyu avenir tamit, moom tamit di ko ñaanal ndam, ñoo bokk écrit Kër Massar mbooloo bi. Xam nga lu ma la wax, di nuyu Mamoussa Diémé, fii la dëkk fii, kooku day sonn ci combat daf ñuy jëndal ay bolok. Xam nga lu ma la wax, di ñu inscrit salle, di daj ci ñun ay coono yu ne. Xam nga di nuyu ñëpp, di santaat ñëpp quoi Kër Massar bi, di ñaanal Lac Rose ndam. Tey day open de presse fii nii ci koñ bi fii, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax, nekk ñu ngi sa ginnaaw ay ñoom Boy Sey, ñoom daan di faal Kër Massar ron, képp ku fiy takk sa di génn, yal na la Yàlla defal ndam, te ñun ñëpp dóor mu daanu la ñuy yóbbu. Amul sax bëre.
Kan moo leen di
xeex, mbër yëpp nañ xeex.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp. Caatu Waalo.
Xeexkat ngeen da am de xaw ma.
Caatu Waalo damay ibbi baal bi, bërë bi dama koy dóor mu daanu. Avenir dóor mu daanu, nga dóor mu daanu. Is mooy rëq stade bi. Temps passé jine dafa ñëw stade, coow li bari. Mais ñun buñ ñëwee gars dañuy yuuxu. Waaw, dañuy yuuxu. Waaw.
Mobilisation, parce que jinne dafa am nu mu ñëwee arène nationale, macha allah, duy ko ba mu fees, bëree daan ñibbi.
Waaw, mobilisation bi ñu ngi ci bu baax, parce que tamit boo xoolee Kër Massar fii nii dañoo populaire quoi, xam nga lu ma la wax.
Mais amoo leen ay jàppale.
Amuñu ay jàppale, mais ñun du ñuy jàppale, sant Yàlla quoi, parce que gars yi ñoo siy jàpp quoi, ba tax namuñu sax autorité bu ci def ak bu ci deful quoi. Mais ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax a baax, autorité yi ñu ngi leen di woo bu baax, di leen wax ngeen ñëw jàppale seen doomu dëkk yi. Xam nga lu ma la wax, parce que ñun drapeau Kër Massar bi leen di yóbbu, te Kër Massar làmb mu ngi fiy dekki. Gars yi ñu ngi def ay kii yu dynamique yu baax quoi, xam nga lu ma la wax, te am na ay jeunes yu fi nekk yoo xamante ni ay nekk ci làmb di góorgóorlu, di def seeni preuve quoi, xam nga lu ma la wax, di góorgóorlu. Waaw, di ñaan ñëpp ñu jëw jàpp si soutenir seeni doom bu baax, ñu dem jëli ji ndam li quoi, indiwaat ko quoi, parce que Kër Massar am na lépp. Waaw, Kër Massar am na lépp quoi. Waaw, noonu la demee. Waaw, woo naa ñëpp, woo naa Sotrac bi yëpp, dina wax le 9 na ñëpp teel a ñëw, xam nga lu ma ñu teel a dem stade, is yëngal ci kaw, xam nga yëngal gars yi yëngal ci suuf, xam nga yëngal ci kaw, ñun ñu yëngal ci suuf, xam nga lu ma la def ay spectacle bu baax a baax a baax, yëngal stade bi ba rëy ñëw ñu cuub leen quoi.
Ayca, mi ngi noonu sama technicien yu ñaaw.
Yaa ngi dégg loolu, est-ce que kii mooy Zé? Ma ne ku dugg laka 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 cee, ku dugg laka cee, ku dugg laka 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 cee, ku dugg laka cee. Maam point final matul virgule, kooku du virgule. Point final avance am crédit la ko jëndee di woo mineur yi, na bàyyi mineur yi muy woo. Voilà, bëgg jigéen la def.
Nega mu dem entraîné te bàyyi apprenti bi. Waa na bàyyi apprenti yi. Waa na dem liggéey. Waa ñaari ñi ñaar ñi dañuy liggéey. Waaw, lamb ji ba léegi tabaski wuñ sax ndax lamb ji quoi, xoolal ñii ni ñuulee dañuy contact ba os ñii si dini taluñ dara. Waa le 9 ñooy woo autorité yëpp. Waa di woo Latir Sotrac mu ñëw jàpp si làmb ji.
Ayca, Latir na ñëw jàpp ci làmb loo bëgg.
Léegi kii mackat man frère sa mag la. Mi nga jàppee na xam paquet biscuit du yooyu benn. Barke Abdoulaye Fall nga ja sigi njàq sigi mu jeex.
Ayca, mi ngi noonu, siggi ja sëgg jàpp siggi mu jeex. Ani baara sama technicien yi, jàmm ci yéen.